Lan la?
Sama xel mooy dem ci taalibe yi.
Bekk, wax nga dëgg de, ndax taalibe yi dañ doon xëy di yalwaan ndékki, añ ak reer, waaye léegi mënatuñ ko ndax confinement bi.
Awa, ma laaj la.
Bekk, laaj ma.
Ndax yaa ngi ndékki ba suur?
Waaw Bekk, maa ngi ndékki ba suur.
Yaa ngi añ ba suur?
Waaw Bekk, maa ngi añ ba suur.
Ndax yaa ngi reer ba suur?
Maa ngi reer ba suur kay.
Ndax yaa ngi naan ba màndi?
Waaw, maa ngi naan ba màndi.
Awa, est-ce que taalibe yi dinañ ko def?
Bekk, mënuñ koo def parce que gisuñ seen papa, gisuñ seen yaay.
Awa, loolu noonu lan mooy ciy pexe?
Gouvernement bi dimbali leen. Léegi sëriñu daara yi def leen comme seeni doom, loolu mooy pexe. Loolu sax moo mën a nekk, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, ndaxte lii moom dafa metti torop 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 ba ci kanamu Yàlla. Waaye nag seen parents yi lañ war a waxal, ndaxte dangay gis xale bu tuuti feragul sax ñu yóbbu ko daal, te loolu noonu moom daa metti. Dangay gis léeg-léeg ñu jàpp di xeex, ñii di xeex, ñii di jooy, ñuy def lu nekk. Loolu moom neexul ba neexul, mais daa metti trop.
Ñu leen bëggee jàppale taalibe yi, dangay jël benn taalibe def ko ndey daara, man ma def ko baay daara. Li ñu lekk bokkaan ñoom, ginaar, nag, xar, giléem, lu mu mënti doon ñu bokkaan ñoom. Bu fekkee sombi sax ñu bokkaan ñoom, nga xam ne léegi benn taalibe du sonn.
Bekk, masàllaa.